Ñoom la ñu jot pour tëj sunu émission bi ba beneen yoon.
Caskam naa ñalandi boy mënu toog biren mbaa jaabe njaaw juma gi tëjoyi gàllaadi jéego saani wul bini Souleymane Ndéné Ndiaye fii sa kër maama baay bu ruggi daba fii sa kër maama baay ban sa ñaxana biigi ñaxana ko biigi lingiir la jigéen biigi lingiir la ñaxana biigi lingiir la biigi su ko bal saalum bagaloo ma nga dee sara ko ñu ndee dumbe dee saañe mbaas yili jag-jag dee naaw dul ma jama ko jógu ñuli gaal kawoon anta ñaxana ko du biige Souleymane Ndéné lañu wooyee baayam bu naat nga liggéeyal Alburi baay ma nga dooso biri pende maam nga neen da ko dala nga neen jëm war a xoox romb jàbbe njaay loo bay ci ginnaaw cosaan na ko def njéem ni biram njiimi ko ma Souleymane Ndéné Njaay.
Jërëjëf.
Kii de buurum njaay la siil buurum njaay la ñaxana biige lingeer la buurum njaay ga.
Jërëjëf Alaaji Bu, jërëjëf Alaaji Samba Gise. Bala ñoo ñëw ci lettre rek, ñu indi njaal ci sunu xarit boobu di Jibril Wadd, nga xam ne émission bi tey tudde xew-xew démb taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Booba jamono Soxna Jang nekkoon na directrice su télévision bi, waaye Jibril Wadd ak Babacar Diagne taxaw ci taxawaay bu wér ba ñu ñëw ci kër gu bees gi. Jibril Wade saytu ko, émission bi dox ba léegi. Noo ngi koy jàll mbokkam yépp, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, Yàlla na def àjjana muy këram. Ñépp ko ñàkk nag, ndax taxawaayam rafetoon na lool. Bokk na ci ñi nga xam ne nee nañu ñi gënoon xereñ ci wàllu télévision ci kër gi ci la bokk. Kooku ñëpp seedeel nañ ko. Patrick lu itam way juróom génn na àdduna, moom it ñu ngi ko ci boole di ko jaale, ndax ñun ci njabootu kër gi li ñu kon ku fi génn àdduna war nañ la jaale, di séddoog ñoom naqar woowu. Lettre yi nag jot nañu lettre ku tudd madame Thierry, ñu naan ko Fat Ndiaye Guèye, ma nga ca Paris. Jot nañuy lettre madame Gaye, ñu naan Konte Diop, moom itam ma nga reen. Jot nañu itam lettre madame Coly, secrétaire particulière la ci ministère bu habitat ak construction. Jot nañu lettre Moussa Sarr, moom it vigile la ca ministère de l'habitat. Jot nañu lettre Abou Diop ak Amadou Diop, ñoom itam ñu ngi ci bureau du courrier wu ministère bu construction ak habitat. Alaaji Bu yaag Samba li gisee, bu ngeen amee yéen ay lettre ngeen indi ko bala noo tàggu sunu mbokk yi.
Te jax na koddu bi Souleymane Ndéné Ndiaye baayam buur la nduru gi daba Souleymane Ndéné Ndiaye baayam buur la anta ñaxana koddu biigi lingeer la diggéen biigi lingeer la ñaxana biigi lingeer la soxna Muslim Mbàkke lañu wooye yaayam soxna Muslim Mbàkke Sëñ Mbàkke soxna loolu lañu wooye baayam mbokk ndeyam Baara mi tolo Moustapha mi tolo ami tolo xarima mi te yàlla saa xewar faatma borom baay yu baax yi borom yaay yu baax yi kenn mun laa ñaaw soxna Murle Sëñ Mbàkke soxna loo Mamar Jana Faatu Lo Mama Samba gàdd ndaak Sëñ Mudu Mustafa sama moo fa duma jumaa yi tabaxal téere kër indi ay bi Tuuba andi ba am ci jumaa yi yaayonta ñaxan na ko du biigi kenn doo la jam naa ni murli yaaka min baboor bunu bu wét wutoo ndimbal de moo ca lang ga.
Jërëjëf. Defe naa ne comme amu leen lettre kon nu tëj ko rek. Ñi nga xam ni ñoo leen doon defal émission bi moo di seen xarit Alaaji Modou Sey, tey wet ci plateau bi ànd ak Alaaji Sambali Gise, Alaaji Bukunta Njaay, di leen tàggu foofu ba beneen yoon.
Di ñaan it ngeen ñaanal nu yoonu màkk wi ñu war jëm, Yàlla yóbbu nu ci jàmm, delloo si nu ci jàmm. Luñ fa ñaan yal na ko Yàlla nangu. Yéen ñi fi des yéen, yal na leen fi Yàlla bàyyi nu fekk leen fi.
Yaayu gi daba Suleymaan Ndeena Njaay baayam buur la.
Te kenn ku ne ci yéen it Yàlla jàppandal leen yoonu dem Makka.
Amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi leen di tàggu foofu ba beneen yoon.
Amin. Yaayu Suleymaan Ndeena Njaay baayam buur la. Anda yaxana Koddu bi